Asalaamaaleykum, benn waxtu moo jot ci suñuy studio, jotit ci bépp bànkaasu rajo Sud FM yi ne ci biir diwaan yi. Bisimila leen ci xibaaru digg bëccëg yi. Li ci nar a gën a fës mooy ponk bi jëm ci wàllu mbas mi nekk suñu réew. Moom nag daal mi ngi law bu baax a baax, ndax tey jile rek ministère de la Santé xam le ne 17 doomi aadama fi mu toll nii wóor na ne am nañu doomu jàngoro bi ci seen yaram. Loolu yóbbu nag ñi nga xam ne daal ñoo amee jàngoro boobule ci suñu réew ci 367. 9 doomi aadama yi nga xam ne nag dañoo amoon boobule jàngoro di mbas mile, ñoom nag danañ génn l'hôpital ci waxtu yu ñu jëm. Loolu yëpp nag ak law bi nga xam ne moom la coronavirus di raw suñu réew, ñu bëri daal di yaakaar wala di xalaat ne daal bu ñu moyul danañ tëj askan wi, maanaam li nga xam ne mooy confinement, ngir daal xeex mbas mile. Wante nag ki nga xam ne consultant la di tàggat jëmale ci wàllu management des organisations di Marie Diouf nee na déet, nee na daal moom àndul benn yoon ak boobule confinement. Dinañ ci dellu si biir xibaar yi. Wante ci jamono jooju nag ak lu mën a am daal, mbas mile daal mi ngi wëy di am jeexital goo xam ne gënul ci yenn ci l'activité yi nga xam ne ñooy am ci réew mi, rawatina fële ca Goudomp. Ñi nga xam ne ñooy bay mango bi nag fi mu toll nii dañoo am ay jafe-jafe yu tar. Li ko waral nag mooy mango bi ñor na, mi ngi ci tool yi, witt nañ ko wala gaa witteeguñu ko sax, wante li leen jaaxal mooy fan la ñu ko nar a jaayee. Ñu teg ci it tiis bi nga xam ne moo dal ñi nga xam ne mooy réew mi ak génnub àdduna ki nga xam ne mooy Mor Nguer, moom mi nga xam ne ci écurie Fass la bokkoon. Démb ci guddi daal wuyu ji suñu borom ca Kaolack. Di ngeen ci déglu ci biir xibaar yi kàddu yi nga xam ne kàddu seede yi Pape El Hadj Pape Ibrahima Dieng di chroniqueur sportif ci seen rajo yëkkati jëmale ci moom. Dinañ ci toftal xibaar yi biti réew, tëjee kook li gën a fës ci wàllu xibaar ci ay bés bi ñu ne te mu jëm ci jeex ak soxna Marie Rosalie Ndiaye. Assane Thioune la ñu ciy àndal, moo ne ci xarale gi.
Habsa Eliman Wan.
Asalaamaaleykum, daleen ak jàmm ci xibaaru yoor-yoor yi digg bëccëg bi ak ñu ànd seek Assane Thioune. Ni ma leen ko doon waxee ci bopp ba, dañu koy door ak feebar bi nga xam ne moo lëmbee réewu àdduna gi yëpp, àdduna wërngal këpp, di mbas mi le di coronavirus. Sénégal tey jile ci dibéer bi am na 17 cas yu yees yi nga xam ne daal siiwal nañu ko. 15 yi nag daal ay cas contact lañu, maanaam ñoo xam ne daal xam nañ bu baax a baax ñon ñoo leen wàll, doon leen sax saytu seen wérgu yaram. Ñaari sa des nag moo tukkee ci li nga xam ne moo tiital ñëpp, di li ñuy woowee transmission communautaire, maanaam wàllante bi ci biir askan wi, te li ci gën a bon nag mooy xamuñ kan moo ko wàlle. Loolu tax nag fi mu toll nii, ginnaaw gi feebar boobu duggee suñu réew ci 2 fan ci weeru mars bi ñu génn, fi mu toll nii daal ci lim coronavirus boobule daal, bu ñu xoolee ñi nga xam ne moom la dal suñu réew, toll na ci 367. Ñu déglu si ki nga xam ne mooy directrice générale bu santé di docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye.
Ci bésu dibeer bi di 19 ci weeru avril 2020, ministère de la Santé et l'Action sociale jot na saytu yi. Ci 313 yi nga xamante ne seet nañ ko, 17 dellu si nañ ak doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 15 moom la ñuy wax cas contact, mooy yi nga xamante ne suñu bërëbu liggéeykaay yi ñoo koy saytu. Ci yooyu tamit, ñaari cas ñoom la ñuy wax transmission communautaire, maanaam mooy ñi nga xamante ne kenn xamul kan moo leen ko wàll. Ci ñi nga xamante ne feebaru nañ te ñu ngi tëdd hôpital, 9 ci ñoom bañ leen saytoo gis nañ ne amatuñu doomu jàngoro ji, wër nañu. Ñi nga xam ne ñoo fa des, seen wér-gu-yaram mu ngi am tan. Ci bésu tey bii, dalee ko ba mbas mi Covid 19 duggee Sénégal ba léegi, ñu ngi toll ci 367 ci ñi am doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 220 wër nañu, ñett génn nañ ci àddina, benn delloo nañ ko réew mu mu jóge woon. Loolu moo tax tey ñu dese 143 yi nga xamante ne ñu ngi leen di fekk ci bërëbu fajukaay yi. Ministère de la Santé Action sociale mu ngi gën a ñaax population yi, askan wi, ñu gën a topp dige yi tax feebar bi ñuy wax mbas mi Covid 19 du law ci biir Sénégal. Ci yooyu, ñu ngi leen di dolli di tere Ñuy nuyoo ak loxo, di raxas seen loxo yi ak saabu ak ndox, di col masque ci diggante ñaari nit ñuy xàll lu toll ak 1 meetar. Waaye tamit suñu demee bay bugg a tisooli wala ñuy sakkat, ñu jël mouchoir te suñu paree ñu sànni ko ci mbalit mi. Bu ñu amul mouchoir, ñu sëkkat ci seen diggante conc yi.
Ki doon àddu ñuy teewlu muy docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, di directrice générale bu santé, doon dellu si tey di ñu xamal ne 17 cas yu yeesal la ñu nemmeeku ci wàllu mbas mi ci suñu réew. 15 yi jógee ci li ñuy woyee contact suivi, maanaam ñi nga xam ne daal xamoon nañ ne wala boo xel ñaawoon na ci ñoom ne ndax amuñ doomu jàngoro bi am déet, ak ñaari cas yi nga xam ne nag ñoom kenn xamul ku leen wàll mbir mi, ndax mbir mi day law ci biir askan bi ñuy wàllante. Ñu des ba tey ginnaaw docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye ci wàllu cas communautaire yooyu nga xam ne moo jaaxal ñëpp fi mu toll nii, jaaxal na it ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nekkee ci département bu Pikine. Moo tax it daal ñi ngi amal ay opération yoo xam ne daal dañuy dugg ci bërëb yu bëri di fa pomper loolu yëpp daal ngir aar askan wi jëmale ci mbas moomule ak leneen li ñuy xeetoo. El Hadj Moussa Thiam.
Ak wàllante ci jàngoroy coronavirus tukkee ci askan bi nga xam ni kenn xamul fu mu jógee nag, ñu koy duppee cas communautaire, ëlëb na lool ñi nga xam ni ñoo di autorité yeewoo ci département de Pikine ba ñu amal nag opération ngir puudar nag bërëb yi nga xam ni nit ñi fa la ñuy dajaloo, ni ki mel ni yenn marché yi nag, ngir wàññi li nga xam ni nag moo di daal jàngoro gi law. Abdoulaye Timbo mooy maire bu ville de Pikine.
Temps yëpp ñu ngi ci. Xëy na tey jii sax def nañ ko ci heure bi nga xam ne 17 heures la, mais daan nañu liggéey te boobu ba léegi ñu ngi ci. Defar nañu marché Zinc, defar nañu marché Thiaroye, marché yu mag yëpp dañ daan bàyyi ba guddi 1 heure du matin ñu dem dugg ci biir marché yi désinfecté ko. Tey jii nag ñu ngi fii ci Parc Lambaye, mu ngi aussi benn lieu de rencontre boo xamante ne li muy dajale ci nit, macha Allah. Ñëw nañu fi tey, suñu fi jógee dañuy dem marché central le poisson, jaarale aussi mairie bu mag bi tamit désinfecté.
Institution municipale bi nag jàppale na service d'hygiène bi ci ay jumtukaay yu bëri yi nga xam ne nag loolee dina mën a tax ñu amal seen liggéey, amale ko nag ci bërëb yëpp yi nga xam ni moo ngi ci banlieue bi. Lieutenant Bou Touré mooy chef service départemental bu hygiène bu Pikine.
Jox nañu au moins des appareils moteurs pulvérisateurs ñoo permettre ñu xeex ak jàngoro bi di Covid 19. Bu ñu jox aussi un produit de qualité qui nous permet au moins de désinfecter les marchés, ah les services techniques, le parc Lambaye.
Chef service hygiène bu département de Pikine mu ngi xamle ni rek ni poudre yi baax na lool, waaye tamit askan bi war nañ si gën a dugal ci xeex bi, mooy nag bu ñu ñibbee seen i kër ñuy jël daal ndoxab eau de javel ngir nettoyer nag li nga xam ni mooy jumtukaay yi ñuy utiliser foofee ci seen i biiri kër. Lieutenant Bou Touré moo ngi cey ñëw.
Ñoo ngi ñaaxaat aussi population bi, ku nekk na def xeex bi sa xeex. Aussi ñu respecté li nga xam ni moom la ministère de la santé wax. Génn bi aussi ñu xool ni ñuy génnee, ñuy génn li nga xam ni farata la ñu génn, bu farata amul nag ñu toog suñu kër.
Poudre gi ñu amal ci bërëb bi nag dinañ ko wéyal ci zone yi nga xam ni moo di Kër Massar ak i Mbaaw ak yeneen yi nga xam ni nemmeeku nañ ni daal cas communautaire yi ngi commencé di fa tar lool. Waaye ki nga xam ni moo di maire Pikine nag moo ngi sàkku tamit ci askan wi daal ñuy gën a góorgóorlu geste barrières yi tey sol masque.
Nii muy demee, surtout cas communautaire yi nga xam ne mu ngi commencé bëri, bu naree continuer nii def, yaakaar naa nguur gi war na mën a jóg taxaw woote pour que ñëpp nag di sol ay masque.
Ko doon jot xibaar yi fii ci banlieue dakaroise, El Hadj Moussa Thiam pour rajo Sud FM.
El Hadj Moussa Thiam doon dellu si opération yi nga xam ne moom lañ fay amal ak service d'hygiène foofu lee ci département bu Pikine ngir daal pompe bépp béréb boo xam ne daal jar na ko. Moussa Thiam, yaa ngi koy wax si sa biir relation bi, yaa ngi ne law bi nga xam ne moom la cas communautaire yi di law jaaxal na ñëpp, ba ñenn ñu bëri sax di xalaat mbaa nguur gi duñu jël daal décision ne dañuy tere benn yoon askan wi ñu génn ci seeni biir kër. Loolu nag di confinement daal du pour Sénégal, du samay kàddu, waaye kàddu ki nga xam ne mooy Marie Diouf, di consultant teg ci di tàggat jëmale ci wàllu management des organisations. Moom nee na daal fi mu toll nii askan wi fi mu toll nii rek sax dañoo sonn bu baax a baax ndax mbas mi li nga xam ne dafa indi ay jafe-jafe ci wàllu koom ak seen tolluwaay ñoom askan wi. Moom ki yëkkati yooyu li kàddu di ganub émission Objection ak Baye Omar Gueye tey jii ci suba. Moom nag nee na li ñu waral daal def mooy fexe ba ñi nga xam ne ñooy yenn ci acteurs yi daal ñu boole leen ci liggéey bi, loolu yëpp daal mën a xeex bu baax a baax mbas moomule. Ñu fàttali leen ne Marie Diouf déglu ngeen ko sànq ci xibaaru français yi ak soxna Aji Fatou Bari, waaye nag mën ngeen dégluwaat boobule l'émission saa yu leen soobee boo leen duggee ci suñu site bi di www.sudfm seenradio.com. Ñu wax Ba tey ci wàllu mbas mi, Assane Thioune, waaye ci beneen fànn di jeexital bi nga xam ne daal moom la am ci koom bi te mu sonal l'activité yu bëri ci réew mi, ginnaaw ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu darkase beek ndaamaraas ak li ni xeetoo ci département bu Goudomp. Fi mu toll ni nag, ñi nga xam ne ñooy bay mango bi nag ñoo sonn lool lot di woote wallu, ndax nee nañu fi mu toll ni mango yi ñor na ba, wante nag li leen jaaxal mooy bu ñoree it fan lañ ko nar a jaayee, te ñu ngi xam le ne nawet bi jege si na bu baax a baax. Ñu déglu kenn si ñoom di woote wallu, mi ngi wuyoo ci turu Mamadou Top Sadio, mi ngi ci micro Moussa Dramé.
Filière mangue mu ngi en jeu, qualité bu ñu nee Sierra Leone. Mango la boo xamante ne moom moo njëkk a ñor, te heure bi mu ngi ñor, oto du mun a ñëw, oto du mun a dem. Balaa oto di ñëw di dem, baana baana mooy ñëw mu jënd. Mais comme ñoom tamit dañu leen di arrêté, ñoom xam tamit feebar bi la. Mais fu mu ne nii ñun ñu ngi jooy tamit, mango bi demul, ku ko nar a jënd ñëwul, otoom tamit ñëwul. Et puis mango bi fu mu ne nii bu demee ba dépassé stade bi, Sierra Leone bi, boo ko chargé si sa oto munoo yegg ak moom ba nga jaay ko Dakar, parce que def na expérience bi. Am nga 3 fan yoo xamante ne moom ngay def ci yoon bi, mango bi day ñor, boo yeggee fare da nga koy tur. Ñun heure bii dañuy préparer suñu nawet. À partir de mango ak kaju nga jënd li nga nar a jënd pour nawet bi, nga mun a dem ci àll ak bopp tranquille, mën a liggéey, parce que bàyyi nga dundukaay bi, bàyyi nga ko kër gi. Mais bu fekkee ñi filière bi baaxul, ah san dañuy dem bay am problème, dañuy jaaxle. Moo tax ñun fan la ñu weeru mooy nguur gi rek, te nguur bi comme xam na tamit kenn ñaanu ko, ñëpp a jaaxle. Même bu fekkee variété bi yàqu na, mais yeneen variété yi ñëw, mango Balantakunda, mango Kent, xam nga mango Ket, peut-être ñu gis suñu bopp.
Ki doon addu ñuy teewlu mooy Mamadou Top Sadio, bokk ci kenn ñi nga xam ne daal ñooy bay wàllu mango bi foofule ca Goudomp, te jaaxle loolu. Li ko waral mooy mango bi yenn yi ci ñoom tàmbale ne ñor, wante dañoo xamul fan lañ ko naree jaayee. Dañu ragal daal bu ñoree dafa nar a lamb ci seeni loxo, ñu jaaxle lool. Du ñoom rek ñoo jaaxle, ñoom ñi nga xam ne ñooy bay mango bi ci Goudomp. Ñeneen ñu jaaxle it mooy ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu secteur informel bi ci Mbour. Ñoom nag li leen jaaxal mooy enveloppe bi nga xam ne moom lañ fa indi te muy tolloog ci 77 milliards te nga xam ne moom lañ jagleel tourisme ak hôtellerie. Dafa mel ne daal ci yëpp séddale bi daal dafa mel ne am na yoo xam ne jaaru ca yoon. Babacar Sow.
Ci 70 milliards ak 7 yi nga xamee ni moom la nguuru Sénégal dugal ci wàllum tourisme ngir xeex ak coronavirus, wàllum hôtellerie dong la ñu gis ni foofee la koppar yi dugg. Suñu sukkandikoo ci honorable député Malick Gueye bu Ngexoox, li mu yàbbi rawatina collectif PME yi nga xamee ni ñu nekk ci wàllum tourisme ci diwaanu Mbuur, di koppar yoo xam ni nii la ñu ko tëralee: 45 milliards daal di nañ ko dugal ci wàllu dem beeg dikk bi ci jaww ji, 12 milliards ñu dugal ko ci hôtel yi nga xamee ni fa la ñuy yóbbu ñi ñuy njort ni am nañu feebar bi fi léegi ñuy seet seen yaram, 5 milliards ñu dugal ko ci béréb liggéeykaay ak agence yi nga xamee ni ci nguur gi la ñu sës rëkk, 10 milliards ci crédit yi nga xamee ni moom lañ jëmale ci hôtel yi ak wàllum tourisme, di loo xam ne lii ci gafagak ñi nga xamee ni ay milliardaires lañu. Mu mel ni dañuy jalaat ay jal ñi nga xamee ni seen loxo jotul seen diggi ginnaaw te ñu gën a yëg jafe-jafe coronavirus mooy ñi nga xamee ni ñoo nekk ci wàllum njaayonte bi ci biir hôtel yi, ñi nga xamee ni dañuy foraatu ci village artisanal ak ñi nekk ci salle de sport yi, rawatina agence de voyage yi. Ba tax sax ndaw la ci pencum askan wi Malick Gueye ànd ak collectif PME yi yëngatu ci wàllum tourisme di ñaan njiitu réew mi Macky Sall mu fexe ba ñi nga xamee ni ñii ñoom la ñu mujj lim gàllankoor yi ci wàllu koom aajowoo ci coronavirus bañ leen andil ay tolof tolof. Babacar Sow depuis Mbour pour Sud FM.
Sud FM.
Dañuy wax jëmale ci tiis bi dal monde sportif bi yëpp ci Sénégal, rawatina ci Sénégal yëpp, di génnub àdduna ki nga xam ne ab mbër la woon di Mor Nguer, moom mi nga xam ne dafa bokkoon ci écurie bu Fass. Démb biig la gën àdduna, wuy ji suñu borom fële ca Kaolack. Ci xibaar sax ñu nga xam le ne tey ji lañ ko war a jébbal boromam fële ca Touba. Mamadou Camara.
Mbooleem ñiy yëngu ci axlu làmb, ñoom day am nañ tiis ginnaaw ba nga xamee ne Mor Nguer doonoon mbër mu ñu ràññee, nekkoon écurie Fass, moom nag wàcc na liggéey ci guddik samedi jàpp dimanche boori 1 heure du matin ci hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack. Bi ñu jokkook taawam di Birahim Nguer, moom dëggal na loolu, xamal nañu ne papam wàcc na liggéey. Moom ci boppam xamal nañu ne ayu bés a ngi ni muy ut autorisation spéciale ginnaaw Ba mu déggee ne waajuram bu góor yaramam dafa sutante pour mu bëggoon a ñëw Kaolack nag seet si ko. Moom Mor Nguer, ginnaaw ba nga xamee ne génn na ci làmb ji, Kaolack nag la ñëwoon daldi fi samp kër, doon fi def commerce. Ki nga xam ne tamit moom moo ko fi dalaloon ci Kaolack di Aline Ndiaye, doonoon médaille d'or, ñu ràññee ko woon lool ci làmb ji. Ba mu génne àddina sax yàggul, matul sax ayu bés. Groupe Sud Communication ak ci turu directeur généralu Sud FM, ñu ngi jaale Mor Nguer, waa écurie Fass, di ko jaale képp koo xam ne kii amateuru làmb nga woon. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Mamadou Camara, jërëjëf. Dañuy des ak ndem si yàlla boobu di Mor Nguer ak ki nga xam ne mooy chroniqueur sportif ci seen rajo di El Hadj Papa Ibrahima Dieng. Nee na ndem si yàlla si nag amoon carrière boo xam ne bu mucc ayib la, moom mi nga xam ne bokkoon na ci lieutenant wu Mbaye Guèye bi nga xam ne moo doon tête de file écurie de Fass. Nee na daal lamb bi yëpp ñàkk. Ñu déglu El Hadj Papa Ibrahima Dieng.
Bi mu jógee Kaolack ou bien environ yi ay Kaolack, ñëw Dakar, écurie Fass la ñëw. Benn xaritam bu tudd Pape Lo moo ko fa indi woon. Mu nekkoon nag mbër moo xam ne tamit marqué na écurie bi, ndax maa ngi fàttaliku bëre bu mag bi nga xam ne bëre na ko ak Manga, te boobu Manga toog na lu mat ay lu yàgg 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 daanuwul, mais keroog bëre bu rëy la bëre ak moom stade Iba Mar Diop, daan ko. Te keroog it maa ngi fàttaliku ñoom Birahim Ndiaye la àndaloon, Mbita Ndiaye ak Mbaye Guèye. Mu doon bëre boo xam ne déjà avant 4 heures lamb ji fees na dell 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 ba ñu bëri bu ñu stade Iba Mar Diop mën doon conteneur public boobu yëpp. Mu doon combat boo xam ne nag lu ko waraloon tamit mooy Manga dafa bëggoon bëre Mbaye Guèye, yàgg ko topp. Boobu Mbaye Guèye mooy champion, mais Mbaye Guèye ni du bala mu bëreeg moom day bëreeg ñi nga xam ne ñooy ay lieutenant, maanaam ñu nekk ci ginnaaw. Mu bëre ak Birahim, ñu match nul, mu insisté ni dafay bëreeg Mbaye Guèye, mais ñu ne ko il faut nga bëreeg Mor Nguer. Ci la ko Mor Nguer daanee jël bu rëy ci stade Iba Mar Diop. Mu doon koo xam ne tamit marqué na écurie bi, parce que bëri na fekk ay champion yu bëri daan leen. Te it bu mu nekkee ci écurie bi tamit dafa am ñu mu fa nekkaloon, waaye dañ ko ràññee woon, ndax boobu ñoom tubaabu jóore ñëpp nga ko woon, waane Mor Nguer daal nekkoon koo xam ne ci biir écurie bi lu rëy dafa amoon, ndax ñi nga xam ni tamit dañ daan bëgg a bëri Mbaye Guèye ci bëri dañ daan jaar ci moom, te en général ku ci jaaraan ci moom rek doo egg ci Mbaye Guèye. Ñuy nekk nouvelle boo xam ne triste na, nekk na ñëpp nag ñuy ñaan suñu borom xare ko àjjana te yéexi ñu, ndax tamit li mu def Fass am na mbër yu bëri yu fa nekk, dëgg la def ko, waaye moom tamit def na cëram, def na wàllam, ndax lañ doon seen ci moom def na ko. Te it fu écurie bi amaan jafe-jafe, chaque fois buñ ko programmé boole ko ak mbër, làmb ji day fees. Su dafa amoon xorom, mën a bëri ba pare tamit ñu ne xam li muy def. Mbër la boo xam ne daal ci dëgg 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 marqué na écurie bi, kon ñu koy ñaanal comme li mu la wax sànq. Ñu nekk koo xam ne tamit ku baax la woon, ndax tamit man mii parfois daan nañ daje wala ma ànd ak moom wala ma koy déposé sama oto, waaye à chaque fois affaire écurie bi la mu doon wax ni mu ko bëggee, tamit fu mu teg écurie bi ba ndeysaan bi muy bàyyi ba dellu Kaolack, à chaque fois bu ñëwaan Dakar wala combat am, soit mu ñëw soit mu yónnee, nekkoon koo xam ne daal marqué woon na écurie bi, doon nit ku baax. Donc loolu daal laa mën seede ci moom.
Ki ñu doon addu, ki doon addu ñuy teewlu mooy El Hadj Pape Ibrahima Dieng, di chroniqueur sportif ci seen rajo. Mu doon dellu ci si ay CD ci génnub àdduna ki nga xam ne mooy ndem si yàlla Mor Nguer bi nga xam ne ci écurie Fass la bawoo woon, fa la bokkoon, nekkoon kenn ci lieutenant ki nga xam ne mooy Mbaye Guèye te nga xam ne moo jiite woon écurie bu Fass. Yàlla na ko suuf bu Tuuba seddee. Ñu wax nag jëmale ci gëstu bés bi ak fële ca cité enseignant, jafe-jafe yi nga xam ne moom la askan wi nekkee foofu la ñuy faree ci cité enseignant bu Kounoune village ak Kër Daouda Sarr. Foofu nag dem ak dikk daal moom moo jaaxal askan wi, yomb fa lool ndax tali ba fa nekk daal dara baaxu ca, rawatina nag bu nawet ñëwee. Ñu déglu si gëstu Josette Kali.
Lu ko dalee Kër Daouda Sarr, Kounoune village ba ca cité Mbaba Guissé, ñu gën kaa xam ci cité des enseignants, foofee dara yombul ca ña yeewoo ci yooyee gox, ndaxte boobee yoon xar kanam gi dara baaxu si, amul goudron, bëri na suuf ba noppi bëri ay kàmb, jafe lool ci wàllum dem ak dikk si ña koy jëfandikoo, te daanaka ay at a ngi ñuy nemmeeku li ni mel.
2001 ba léegi tali bi ni ñu ko fekkee woon noonu la mel ba léegi nii.
Poste courant bi daal boo ko xasee wàcc amatul tali boo xam ni fa ngay jaar, ay kamb ba ngay agsi ci cité bi, dara dara baaxu ci, dara dara.
Tali bi baaxul.
Yoon bi neexut moom, amul benn changement. Yoon bi métti na trop trop nag.
Tali bi kenn mënu la dem Kër Daouda Sarr ñëw te amuloo ay métitu yaram.
Ngir bañ seen oto saa su ne muy am jafe-jafe, tax na ba foofee jafe na lool nga gis chauffeur buy wàcc woo ak code de la route, loolu sax di yéexal bu baax a baax seen liggéey.
Duñu am sax fu ñu jaar pour nga xëy liggéey rek, mun nga def une heure, 2 heures de temps si biir cité bi.
Tali boo ci jaaree day tardel sa liggéey, doo xam nooy def comme ni nga bëggoon mu gaawee du ko gaawee, puisque boo si jaaree il faut nga am noo xam ni noonu ngay defee.
Yile jafe-jafe di gën a yokku saa Su nawet bi taxawee.
Ndox bi day stagné, sa oto day yàqu.
Bu nawet jotee nag ca la gën a tee rawati, fépp ay ndox la, doo am sax foo jaar pour génn dem Rufisque rek dañuy am problème.
Bu nawet ñëwee bul sonn, kenn du dem. Gars yi Kounoune la ñuy yem, nit ñi di débrouiller wàcc di dox.
Ci benn kàddu, ñu ngi woo autorité municipale yi ak étatique yi ndax ñu gëstu leen.
Di wax autorité yi nañu ñëw defaral ñu suñu tali bi. Tali bi rek la ñu am, te ku amul tali sa développement day jafe.
Il va falloir que ñu am yenn jumtukaay yi, surtout jóge si wàllu yoon, te loolu noonu bu sooxee rek dafay indi ay jafe-jafe. Li nga xamante ne moom la population yi yàgg jooytu mu doon une réalité.
Motul sax 2 kilomètres. Ñun tamit ci dëkk bi la ñu bokk nag.
Ginnaaw ay ati at bi ñuy woote wàllu, ñay yeewoo ci boobee diwaan ak automobiliste yi ñu ngi wéy di jaar ci boobee yoon te di xaarandi ay tontu yu bàyyeekoo ci njiit yi.
Jërëjëf Josette Kali. Liggéey jëm ci boobule tali nag daal ñu ngi ko boole woon ci programme bu njëkk bu Promovilles, wante nag mbir yi daal dafa mel ne dooragul. Bu ñu sukkandikoo ci chef de village bu cité Mbaba Guissé, Paul Diakham lay wuyu, ñu déglu ko ci micro Josette Kali.
Def nañ ci démarche depuis, parce que bi ñu installé si li ñu njëkk a constaté mooy amuñu woon yoon fii ba Kounoune. Tronçon bi entre Mbaba Guissé Kounoune, def nañ lépp ba am appui Ageroute, accompagné ñu en 2010, accompagné ñu également en 2014 pour que mu mun a praticable. Li ci tegu mooy defoon nañu ay démarches autorité ba ñu ne ñu xëy na ñu bokk ci Promovilles. Donc ba ñu am ci yaakaar bu takku, gisoon nañu aussi ay topographie yi, def nañ relevé topographique, yooyu yëpp ñëw nañ fi. Mais ba léegi daal mbir mi antuwul. Te wax dëgg Yàlla ñu ngi ñaan nguur gi ñu jàppale ñu, parce que soo seetloo sax yoon bi tane woon diggante kër Dado Sarr ak Kounoune dafa yàqu complètement. Waxatuma nag nga war a ñëw te Mbaba Guissé. Donc yooyu yëpp ay jafe-jafe la. Nit ñi dañu dem di dikk te ba léegi amaguñu vraiment fu ñu mun a jaar pour surtout nawet su jotee dañu am vraiment coono yu bari. Premier programme bi moom passé na, mais deuxième programme bi, wax dëgg Yàlla, comme ñu ngi boori Jaxaay, yaakaar na ne suñ fa jógee ñëw Mbaba Guissé mun nañ dem Kounoune, dem kër Dado Sarr. Comme ñu ngi Jaxaay nag, ñu ngi vraiment yaakaar bu baax ba dañ egsi.
Xibaaru bitim réew.
Ci xibaaru biti réew yi dañuy waxtaane wàllu mbas mi, wante ci àdduna wërngal këpp, ndax moom bàyyiwul fenn. Boo xoolee boobule feebar di nouveau coronavirus di mbas mi nag ci àdduna wërngal këpp, ginnaaw gi mu feeñee fële ci weeru décembre ca Chine, mun nañ ne daal ci xayma lum néew néew 160 000 doomi aadama ak 685 ñoo amee boobule feebar. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi fare ci AFP, nee nañu nag ci àdduna wërngal këpp daal luy tolloog 183 dëkk ñoo daal seetlu ne coronavirus boobule am na fa, law na fa bu baax baax. États-Unis nag fi mu toll nii daal, ginnaaw gi nga xam ne ki fa njëkk faatu jëmale ci coronavirus bi ci jeexital weeru février la woon, fi mu toll nii nag ci àdduna wërngal këpp daal, bu ñu xoolee ci ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan jëmale ci mbas mi le daal, ñoo ci gën a fës, ñoo nekk ci kaw ak 39,000 90 doomi aadama yu ñàkk seen bakkan. Wante nag ginnaaw États-Unis daal, yeneen dëkk yi nga xam ne it lii di coronavirus di mbas mi sonnal na leen lool mooy Italie, Espagne, France ak Royaume-Uni. Mu yemoo ko fi ñu yemandi ci xibaar yi, wante balaa ñuy tàggoo ñu fàttali leen li gënoon a fës ci xibaar yi. Law bi nga xam ne moom la mbas mi di law ci Sénégal mi ngi wëyandi, ndax tey jile rek 17 doomi aadama daal lañ siiwal ne am nañu doomu jàngoro bi ci seen yaram. Loolu nag yóbbee ñu suñu réew fi mu toll nii ñu toll ci 367 yoo xam ne daal am nañu mbas mi le. Juróom-ñeenti nag ci ñi nga xam ne daal ñoo amoon boobule doomu jàngoro ci seen yaram, ñoom am nañ ci ab tan war a sax génn seen kër. Boobule situation ak law bi nga xam ne moom la cas communautaire yi di wàllante si biir askan wi te xamuñ fan la bawoo law bu baax a baax, tax daal ba ñenn ñi di njort ne mbaa du nguur gi dana toog daal ba tere askan wi ñu génn fi ñu dëkkee. Loolu nag du pour Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne consultant la di tàggat yi jëmale ci wàllu management des organisations, di Marie Diouf. Moom.
Moom ganub émission Objection tey jii ci suba nee na daal bu ñu jëlee yooyu les mesures daal, ñàkkul jeexital ga dana doon yeneen luñ ci duloon séentu. Ca jamono jooju nag bile mbas daal am ay jeexital yu gënul ci l'activité yu bëri, rawatina fële ca Goudomp, ñi nga xam ne ñoo fay bay mango bi daal jaaxle la ñuy def. Li ko waral mooy yenn ci mango yi ñor na, wante li leen ëlëm nag mooy bu ñoree nan la ñuy def ba mën ko jaay, ndax dañoo ràpp tëj buntu yépp. Loolu nag nara daal lamb si seeni loxo. Wax nañ ci jëmale ci génnub àdduna Mor Nguer, nekkoon fii ab bëreekat, moom mi nga xam ne ci écurie Fass la bokkoon, génn na àdduna démb bii ko fële ca Kaolack. Déglu nañ ci kàddu seede yi nga xam ne moom la El Hadji Papa Ibrahima Dieng bu rajo Sud FM yëkkati jëmale ci ndeyam si yàlla si. Toftal nañ ci wàllu xibaari biti réew ak li gën a fës léegi ci wàllu xibaar ak soxna Marie Rosalie Ndiaye. Ñu sant Assane Thioune bi ñu ci àndaloon, sant leen nit, gërëm leen yéen ñi safoo rajo Sud FM doon ñu déglu ci fajar ba léegi. Ngoon yeneeni xibaar ak beneen équipe bu soobee sunu borom. Ñu yendoog jàmm.